Mbokk yi, Baye Pape Niang moomee moo may yéem. Baye Pape Niang ak social, Baye Pape Niang ak dimbali néew yi doole yi. Mbokk yi, Baye Pape Niang moomee andi ay surprise yu mucc ayib ci 2022 bi, di dimbali néew di doole yi. Baye Pape Niang ngi ci social ngir jàppale ñi nga xamante ne seen loxo jot seen ginnaaw. Mbokk yi, Baye Pape Niang ngi ci mbedd mi di wër ki nga xam ne jigéen la wala góor, am ay jaboot te amul fu mu leen dugal, fu mu leen def, fu mu leen dundalee. Baye Pape Niang day jël ñooñee, mbokk yi, dimbali leen te Yàlla rek tax. Cëy Baye Pape Niang ak social, yàgg fi yaaram bi, loo fi yàgg muy gën di neex, nga yàgg dimbali ñi nga xamante ne dañoo tumuraanke fanaan ci mbedd yi. Baye Pape Niang mooy fekk ko añu reer mu jox la añ reer lekk, solo la yére bu rafet, dëkkal la ci kër gu mucc ayib, nga jóge ci xiif, jóge ci tumuraanke ngir jëmmi Baye Pape Niang ñooñee ak social. Cëy Baye Pape Niang, mbokk yi, avec social 2022 bii, ay caméra cachée yu doy waar.
Ñu dem. Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla suñu borom, dolli ca lañ ko santoon, di am mbégte bu baax a baax a baax ci ki nga xamante ni moom moo di soxna Bintu Diouf, ci mbégte gi nga xamante ni bégal na ko sunu xol yi tey, mbégte gi nga xamante ni gis nañ sunuy moroomi jaam yu tumuranke, sunuy moroomi jaam yu jaaxle, sunu moroomi jaam yuy dund mettit woo xamante ni nii wallahi mënuñu koo wax ku Yàlla bind. Boo dajeek ñoom xool leen doo ko xam, buñ la rombee doo ko xam, fi yëg dundoo ko ak ñoom doo ko xam. Maa ngi sàkku ci sénégalais yi, rawatina ñi ci diaspora bi, jiital ci ki nga xam ni mooy Baye Mansour Diagne Darmanko Bile, nekk président diaspora bu association taxawu ñu wéri di te Yàlla rek tax. Ñuy def liggéey bu am solo, di jóge ci ay réew di dem ci ay réew ngir jàmmi malade mental yi. Gis nga Sénégal, buñ bëggee trouver solution lu waral malade mental yi bari, nañu dem jeex ñi ñàkk ñu déglu leen. Stress, ñàkk gu tar, di dund souffrance boo xam ni au lieu que nit ñi fekk la fa di la dimbali sax, waaye déedéet, dañu lay utal ay noon ba noppi utal la ay jëw, utal la ay xas, ba koo romb sax xamul la, xamoo ko, koo romb mu mën a yëkkati baat bu ñaaw teg ko ci sa der bi, ci gor goo xamante ni xamuloo ko guddi, xamuloo ko bëccëg. Ñu war a bàyyi xel ñi ñàkk. May woo ñi nga xamante ni ñooy defkatu lu baax yi. Jamonoy koor la ñu nekk, jamonoy promotion la ñu nekk, jamonoy ku def benn Yàlla fay la fukk, jamonoy ku def fukk Yàlla fay la 100. Dama ne jamono bii ñu toll Sénégal, ku fi dem safara dalaa neex. Billahi lazi laa ilaha illallah, ku fi dee dem safara dalaa neex, ndax ñu ngi gis yoonu àjjana, ñu war caa xar sunu tànk tubéy romb ko fi, dem ca puukare yeeg caaxaan yeeg cakkaay yeeg lu ne, bàyyi fi jaami Yàlla yi nga xamante ni ku leen jox benn tibb ñu lekk te Yàlla tax, sun boroom dina la teral. Sun boroom gëmmul nelawul, ñi ñàkk Yàllaa leen ko teg, waaye ñim bëgg a dimbali mooy ñi am. Boo amee nag ba noppi fàtte ñi ñàkk, yow sa am am boobu yomal xiyaam Yàlla nee na lu ma la jox bu doon ay multimilliardaire nga, dërëm bu ci nekk dinaa la laaj noo ko amee, donte ni ump ko. Dërëm bu nekk bi nga ko amee fan nga ko def, ndax def nga ko fi Yàlla gërëm. Waaye boo ko daan def ci cakkaay yeeg caaxaan yi, sunu borom dina la duma te du la yërëm. Nañu jàppale néew ji doole yi. Soxna sii di bëgg a wax ba képp ku ko mën a jàppale, jàppale ko te jëmmi Yàlla tax.
Vidéo yii ñuy def pour jàngal nit ñi mbaax la, te lii ñuy def dañ koy def ak xol bu rafet ak xol bu sell. Ñun ñii koy def dañuy jënd ceeb, di jënd diwliñ. Bërki démb rek la ma benn soxna yónnee 50 000, ni ma pap, ma ne ko waaw, mu ni ma 50 000 yi dama la ko yónnee ngir lan? Nga jënd ko juróomi saaku ceeb, yóbbu ko sa kër, def ko vidéo ba ma gis ko, ndax at xam naa ni attan ngaa jël 50 000 yi dem jox ko jaami Yàlla yi. Ma koy xamal ni ko waxoon naa la ni dinaa def vidéo, waxoon naa la ni dinaa ko wone ba nga teg ci sa bët, waaye defuma ko. Nga baal ma te jéggal ma, te jëmmi Yàlla rek tax. Ñàkkuma koo def de ngir war say kàddu de, ñàkkuma koo def ngir bañ a jëfe sa ndigal de, déedéet, dama koo def ngir donte ni ñun dañuy dem ca bitig ba di peese ji ceeb bu ñu añee, am na ci koo xam ne amul lu mu peese. Ma dajeeg benn góor bi ma retiré xaalis bi di ñibbi sama kër, benn góor arrêté ma, jooy ci sama kanam ni ma sama doom daa tëdd hôpital te mu ngay bëgg a faatu, te 30 000 francs la nu may laaj. Ma yëkkati 50 000 yi jox ko ko, te Yàlla tax. Yiw bi nga ci bëggoon Yàlla defal na la ci lu kawe sa njort, Yàlla na la Yàlla fay. May sàkku ngeen ñaanalal ma ñii may àndal ci liggéeyu Yàlla bi. Amuñu dara, dépense sax da leen di të. Moo tax man maa leen yéem, waaye man sama bopp moo ma yéem. Ku mën a yor million ci poosam, romb lu mu war a jënd lekk, xiif ba dem këram, bu ko ay soxnaam joxul mu lekk du lekk. Kookee moom dafa, man damaa yéem sama bopp, man sama bopp moo ma yéem, man dara yéemu ma ci àdduna, mais man sama bopp moo ma yéem. Waaye ñi ma gën a yéem mooy ñiy yëkkati seen ñaq di ko teg ci sama loxo, naan ma joxeel ñu ko, defal ñu ko fi Yàlla gërëm. Ñooñee damay bu yonent doon judduwaat ci jamono dama naan ñoom ay yonent lañ, ndax ñoo liggéey seen ñaq fa liggéey méttee, ñu jël seen ñaq def ko fu Yàlla gërëm, ànd ceeg fierté ak xol bu sedd. Kon ñoom kenn du ñoom, yal na leen Yàlla fay. Soxna sii di waaj a ñëw, lu waay am, lu ko waay mën a jàppalee te Yàlla tax, numéro mi ngi noonu ci bande écran bi, te jëmmi Yàlla rek tax, na ko ñëpp jàppale te Yàlla tax.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm. Maa ngi gërëm soxna Bintu Diouf, moom mi nga xamante ni jigéen la may jigéen. Sama jëkkër daan ma defal lii, moom tey mu defal ma ko ci weeru koor gu sell gii. Sama jëkkër tëdd dem ba mënatut amatut, barki Sëriñ Fall mu ñëw def ndimbal gi te Yàlla tax. Ñoo ngi koy bàyyi ak Yàlla, Yàlla mi am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay ci barki Seydina Muhammad.
Ndax mën nga ñoo dellu si waatal sa diggante ak Pape Sow laataa feebar bi di ko dal, noo leen daan dundee yéen ñaar?
Ñu ñaar ñu daan dundee, da daan xëy liggéey, lu mu am ñëw jox ma, jàpp ci njaboot gi, jàpp ci lépp, Yàlla ubbil ko buntu wërsëg. Tey nag mu dem ba Yàlla tëral ko, miir daanu ci kawam, ndiggam damm, mënatut amatut, yaayam amatul, papaam amatut, ay mbokkam li ñu amoon def nañ ko ci moom, ñëpp a jeexal. Dëgg Yàlla ñëpp a ci jàpp, mais di nga dem ba benn instant boo xamante ni li nga jëndee ordonnance bu la li ngay jëndee couche dootoo ko amati. Barke Serigne Fall, man mii tey si tey damaa waroon toog ci wetam, mais su ma xëyee ba defara ko li ma koy defar ba pare, ma dem taaba taaba ji ut lu ma am, dem jaay ñëw indi lu ñu def fayalee xale école, lu ñuy fayee luyaas, lu ñuy fayee luyaas sax léegi amatuñ ko. Barke Serigne Sall ak sama koor gi.
Kon kër gi ngeen dëkk yéen moomu leen?
Moomuñu ko, dañ faa luye. Seydina Mohamed, dañ faa luye. Te paa bi amee nañ ko xaas bu bëree bëri boo xamante ni daa gore rek. Barke Seydina Mohamed, 100 000 yi dañ lay wecc ay weccit. Barke Mohamed, ba tey paa baa ngi ñu bàyyi ci kër gi, luyaas bi di gën a dem.
Muy metti lool.
Papaam amatul, yaayam amatul.
Ñu jëm ci événement Korité. Korité gi ndax lépp pare na?
Ah, lépp pareegul de, dëgg Yàlla.
Ndax mën nga ñu wax lan ak lan manqué ci Korité gi?
Ah, sama xale de maa ngi ci ñoom, mais ba tey dara sotteegul. Te xam nga xale moom Li mag mën a muñ, xale mënu ko muñ. Mag moom mën ngaa muñ lu bari, mais xale bu gisee moroomu xaleem sol daal bu rafet wala yére bu rafet, danaan yaay an sama daal, wala yaay an sama yére bu rafet, an sama yére bu bees. Waaw.
Li gën a metti ci sa dund ak Pape Sow jamono bii nga di ko muñ lan la?
Mooy tëraay bu yàgg bi rek. Tëraay bu yàgg bi 2018 ba tey mi ngi tëdd di muñ. Ba fi may waxe yow ni barki Serigne Saliou, sama koor gi Yàlla bu ko Yàlla yeggale, maa ngi ko bàyyi mu tëdd di yuuxu. Barki Seydina Muhammad, dama woote duma fen. Maa ngi ko bàyyi mu yuuxu, laajal borom kalandoo bi. Maa ngi ko bàyyi mu yuuxu yuuxu yu metti. Yaam ni man too demal, too demal ma toog. Barki Muhammad, tëraay bi yàgg na te bëgg nañ kuñ ci jàppale. Sonn na, dafa dem ba ñaari côté yëpp am ay góom erkaar yi, am ay góom yu metti. Fi mu ne nii dañ dem di passement yi, barki Serigne Sall, chaque jour ñuy fay ki koy woos, ki koy passement. Heure bu ñëwee ñu fay ko 2000, heure bu ñëwee ñu fay ko 2000. Ay saa 2000 yooyu duñ ko am, yaayam du ko am, yaayam day xëy du ko am, man du ma ko am. Mu jig man maa jël sama responsabilité dem di ko passement. Billaahi.
Tey lan ngay wax bonne volonté yi lay seetaan?
Ñu jàppale ñu rek, ku ñu mën a jàppale te Yàlla tax, kuy def te Yàlla tax nga jàppale Pape Sow, ndax tëraayam bi yàgg na, metti na. Depuis 2018 ba tey fi mu tëddoon fa la tëdd, mënul beeke beeke bi sax, mënatu ci dara. Lam ci daan ci ko sax léegi mënatu ci dara. May ñaan la ku ko mën a jàppale te Yàlla tax ci weeru koor gu sell gii, nga jàppale ko te Yàlla tax, Pape Sow jóg fi mu tëdd.
Kun maa ngi sant Yàlla suñu borom bu baax. Damaa xam ne lii buñ ko defee ba pare te delloowuñu njukkal chauffeur bi nga xamante ni.
Mbokk yi, Baye Pape Niang moomee moo may yéem. Baye Pape Niang ak social, Baye Pape Niang ak dimbali néew yi doole yi. Mbokk yi, Baye Pape Niang moomee andi ay surprise yu mucc ayib ci 2022 bi, di dimbali néew di doole yi. Baye Pape Niang ngi ci social ngir jàppale ñi nga xamante ne seen loxo jot seen ginnaaw. Mbokk yi, Baye Pape Niang ngi ci mbedd mi di wër ki nga xam ne jigéen la wala góor, am ay njaboot te amul fu mu leen dugal, fu mu leen def, fu mu leen dundalee. Baye Pape Niang day jël ñooñee, mbokk yi, dimbali leen te Yàlla rek tax. Cëy Baye Pape Niang ak social, yàgg fi yaaram bi, loo fi yàgg muy gën di neex, nga yàgg dimbali ñi nga xamante ni dañoo tumuraanke di fanaan ci mbedd yi. Baye Pape Niang mooy fekk ko añul reerul, mu jox la añ reer lekk, solo la yére bu rafet, dëkkal la ci kër gu mucc ayib, nga jóge ci xiif, jóge ci tumuraanke ngir jëmmi Baye Pape Niang ñooñee ak social. Cëy Baye Pape Niang, mbokk yi, avec social 2022 bii, ay caméra cachée yu doy waar.